Ca jaar nit ñi fi ñuy tàmbalee mooy jàng lislaam ba xam ko mu njëkk, ndax awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi, na wér gëmam, na am aqida boo xam ne maanaam ngëm boo xam ne ngëm gii la sharia nangu, ngëm gii mooy gëm Yàlla dëgg. Mu ne képp ko aju ci man na xam lu mbir diineem ba xam ko. Man sama bopp warlu naa dinaa leen bindal téere yoo xam ne li ngeen war a xam lépp dana sa nekk. Mu daal di taalif ci tawxiid, ay taalif ci fiq ay téere, taalif ci tasawuf ay téere. Leen bu ci nekk mu jaare ko ni nga xam ne nit ki bëgg lislaamam wér ba noppi nag mu jëm ci boroomam na mu war a jaare, mu xottee noonu yoon wa. Bi mu daataan tàmbali tërbiye bi, bind na téere tawxiid bari, téere fiq bari. Bi nga xamee ne mu ngi bind ci tasawuf, ndax li mu bëggoon bu fi saxoon ba léegi waa Sénégal yëpp texe, ndax bu fekkee ne sàkk na daara joo xam ne dañuy tërbiyee nit ñi, di gis ñoom jikko yu bon yi, teqale leen ak waa àdduna ba nga xam ne bëgg àdduna gu ëpp du ne ci seen xol, bëgg daraja ju ëpp du ne ci seen xol, bëgg alal gu ëpp du ne ci seen xol, noonante wala ëpplante wala kañaan du nekk seen xol, ñu ber leen, sàkk leen kilifa goo xam ne dafay liggéey ba wàcc, ak yam yëpp dañ, ayibam yëpp dañ, maanaam am ay qualité rek la am. Nit ki milieu boobu, xam ngeen nit moom milieu bi mu nekk, maanaam al wasat wal muhit fi mu nekk moo koy suub, wala fi mooy tax ñu naan lu yàgg ci njaw di njaw. Ñooñu mu sàkk leen kilifa googu, ñu nekk foo xam ne kenn du fa moy, kenn du fa wax waxi àdduna, kenn du fa caaxaan, kenn du fa fo, kenn du fa ëpplante, kenn du fa wut dara. Leen rek di seen itte mooy nañu sete, nañu àggee ci Yàlla, nañu xamee Yàlla, nañu xamee sëriñ bi. Bu ñooñu matee, kenn ku ci nekk ñu yóbbu la ci béréb, mboole la ak mboolooti ñooñu, ñu mbooloo moom itam bu ñu demee ba mat, moom it ñu kenn ku ci nekk ñu fab la yóbbu ci béréb, bu yàggee réew mi daj. Liggéey boobu la tàmbali woon, def na ca ba xam ne suñu borom wàcce na ko tabaraka wa taala, mu war a ñibbi. Ay xew-xew yu bare ngi ci diggante boobu yoo xam ne ci ay kàddoom la jóge ak ay taawilaat ak ay seede yoo xam ne jëf yu ñu fekke mu xew la. Lu dana gudd ndax fii dañoo limité temps bi ñu may, te dañoo prévoiroon ay laaj. Laaj yi li may wax, buñ ma laajee lu ma xam, ma wax ca la ma xam. Waxtaane woon naa ko, dañu ne mag ñi dañ leen wax noonu, dañu muslu ci fóori jurul gag. Fóori jurul gag mooy ki nga xam ne bu ñu ko laajee lu mu xamul it mu féetal wax. Kooku moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li nga xam ne nag moo nu waral mënunoo gàntu ay aaya ak i xadis la. Alquran dafa ne inna lazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuuna. Ñi nga xam ne dañuy nëbb xam-xam bi nga xam ne wàcc nañ ko ci téere bi gannaaw bañ ko biralee, ñu di leen ko laaj ñu bañ, wala ñu war koo xam ne xam ne wuñ ko, ñooñu de suñu borom dana leen rëbb, rëbbeekat yépp dana leen rëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami diine ji, daañu la laxaabe laxaabi safara yawmal xiyaam. Alquran dellu ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna. Muy ñaari devoir, kuréel bu nekk Yàlla suñu borom ngir àdduna mat ñi def leen a bëgg loo mbay, xiir leen ci, wala mu sakkal leen bunt yëpp ba mu des mbay, ñuy bay, ñii lakk mburu, ñii aw, ñii dawal oto, ñii tabax, ba nga xam ne lu nit soxla rek da nga gis ko koy def. Waaye nit ki bu bëggoon a bayal boppam ba lim bay ñor, mu bojjal ko boppam, toggal ko boppam, ràbb yi ba ràbbal boppam yére yi muy sol, ñawal boppam, defaral boppam dàll yi, dana doy waar. Suñu borom nag séddale noonu, organiser àdduna ba mu mel noonu. Mu ni nag lu tee kuréel bu nekk am ca, bu ñuy demee fii def lii, ñuy def lii, mu am ca nag kuréel boo xam ne dañuy soqi ko dem jàngi lislaam, muy devoir bu njëkk.
Buñ jàngee ba noppi, bu ñu dellusee, wala yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim, bu ñu dellusee nañu waare, nañu jàngale, nañu yeete, nañu leeral. Muy deuxième devoir bi. Bu fekkee dafa jàng ba ñëw te deful loolu, benn warugar la def, beneen warugar bi ci des war ko booy ma xiyaamee lu muy lay. Ndax suñu borom yonent bi sax nee na du laaj ñi xamul ne lu tax xamu leen, lu dul ba te mu laajee ñi xam est-ce que nangu woon ne nangu woon ngeen a xamle. Bu ñu nangoo xamle nag te kenn ñëwul di laaj, bu boobaa yow waaw waxtaan ñu ko ay yoon, ndax xam-xam si boppam dafa màgg, dafa yokk lool. L'imam Malik radiallahu taala anhu laaj nañ ko 40 laaj ci benn jataay, 13 la ca tontu, ci des mu ne laa adri, ci des yëpp mu ne xaw ma, xaw ma ko. Ah, hadis di développé, di màgg, ñu di ko étudier, di ko dajale, di ko segg, di ko sellal, ba imam Ahmad ibn Hanbal ñu laaj ko ci benn jotaay 60 laaj, laaj bu ci nekk mu tontoo haddasani fulaan an fulaan an fulaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ko alquran léegi xam-xam dafa yokku. Léegi nag kon fekk addunaa ngi continuer di wéy, doomu aadama man-manam di yokk, gis-gisam di yokk, xam-xamam di yokk, muy li ci gën a bari muy yokkoo ci genn wet, mu des geneen wet, wetu diine gi ak wetu adduna, ñaar yëpp. Dañu ne ñu wax ne Masih Dajjal su ñëwee benn bët lay doon, day nekk ku bon. Ñu interprété ko ne nit ki dafa war a am ñaari bët, bët bi mu xool adduna ak bi mu xool àllaaxira. Kon adduna bi bët bi mu koy xool farata la joo xam ne bu ànd ak yéene jaamu Yàlla la. Beneen bët bi ngay xool àllaaxira ngir nga ragal Yàlla, xam fi nga war a jaar ak lépp loo xam ne jëf nga ko la mu lay dikkal ëllëg. Ñu ne kooku nag bu ñëwee moom benn bët lay am, maanaam àdduna rek lay xool, matérialiste lay doon, koo xam ne moom mbirum Yàlla moom waxu ca dara. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu seet boo xanaa ci laaj yi rek lu ci mën rek tontu. Bismillah.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Sam. Kon bala ñoo dellu ci laaj yi, ñu bàyyi Sëriñ Moustapha mu joxe ay leeral ci anglais ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk te dégguñu wolof. Brother and sisters, we're going to let Serigne Moustapha Mbacké Ibn Serigne Cheikh to summarize the subject of tonight, which was Cheikh Ahmad Bamba and Islam.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di leen baal àq te baal àq ñëpp. Xanaa dañ leen di tënkal ñële rek ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey dégg kalaama anglais lu gàtt, maanaam wax leen, junju leen kii bi rek te bàyyi ñu jëm ci laaj yi, te laaj yi ñu jëmale ko ci sujet bi ni mu tëddoo, mu Sëñ Tuubaa ak islam. Ndaxte loolu sax duñ ci dugg ndax dañu doon waxtaan, waaye sëriñ bi dañ ko war a gën a gëstu noonu ba xam taxawaayam, liñ ci mën a xam, kenn liñ ci mën a xam, ndax loolu dañ koy faral di waxtaane fu ne te mënuñu ko ñàkk waxtaane, ndax mooy li ñu fi indi, maanaam mooy li ñu indi àdduna ci ñi nga xam ne bii xam nañ leen fi indi. Loolu mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa taxawee, dafa am taxawaay bu mu taxaw. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ni moo doon sallallahu alayhi wa sallam. Yéen borom xam-xam yi fi ne ngeen gàggantuñu ci loolu. Segam sëriñ bi dafa taxawee taxawaayu doon yonent bi, waris naa jéem a justifier loolee mu wax kaw ay mbindam, ndax bind na ko itam def naa ne. Kon loolu ñu gën cee bàyyi xel daal, dina tax woote bi sëriñ bi woote, ñu koy waxee fépp fu tur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem, turam dem fa. Dafa mel ni fi ne sëriñ bi wooteem ci Sénégal yi ba tey la yemagul. Jàpp naa ne Xaadimu Rasuul jooju ñuy faral di wax justifié guñ taxawaayam moom, dañ war su ko justifié ndax dafa liggéey, dañ ko nattu, dañu nattoon yonent bi, jaar ci métit ci yonent bi jaare woon. Alxuraan di doonoon kiimaan yonent bi, moom kiimaanam daanaka boo seetee li gën a rëy mooy mbindam. Kon dafa bari ay melo yu mu bokk yonent bi yoo xam ne yi waris na ko mën a waxtaani, génne ko ngir mu justifier moom taxawaayam bi mu taxaw En tant que Xaadimu Rasul. Loolu man mënees ko ñàkk. Brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. The subject matter that the Sheikh was talking about in a brief manner was Sheikh Ahmad Bamba in Islam. He did not prepare the text in that he had a short notice, and therefore, according to your knowledge of Islam and what you know and comprehend about Islam, you are in a position, you're within your right to ask what is it that Sheikh Ahmad Bamba has made in terms of contribution to the development of Islam in Senegal, in Africa in general, and in the world in particular. Because we as Murids do believe that he was a direct inheritor of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and that is justifiable. We're just not saying that. He's been gifted with signs of God that show that this man, as his title indicates, Khadim Rasul, was indeed the direct inheritor of the Prophet. What was that inheritance? What did it consist of? What was it about? What is it that made him the inheritor of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? I think we should try to scrutinize more and elaborate more on that topic because it is of genuine importance. That's why we are here gathered today to talk about Sheikh Ahmad Bamba in Islam, as the Sheikh had termed the subject matter. And so I believe that when we think of the birth of Islam from the time of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, its development through its various stages, its expansion, how it came about, and who were the main contributors to that expansion of Islam throughout the world until Islam reached Africa, how it developed in Africa, and through what means, through what tools Islam was developed in Africa. In this respect, we should look at in a very close manner the contribution that Sheikh Ahmad Bamba has made that led him to say that he was Khadim Rasul, the assistant of the Prophet, or the inheritor of the Prophet. There was great revivals in the past. We all know that. We know of great saints and great friends of God, as we usually term it, the community of the friends of God, Ummatul Awliya. And all those saints who came in the past did not take the name Khadim Rasul. So why did Shaykh Ahmad Bamba take it? What led him to take it? Was this something that can be justified through his writing or through the hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? And so this is, I think, where you should direct your questions to. And in that regard, we'll try to answer them in the best of our ability, because when Shah Ahmad Bamba came and confronted the French colonialists, he was not confronting the French colonialists due to worldly matters, due to material gain, material objectives. He was fighting as